Bii di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Ba léegi ñi continuer ak yéen ci li nga xam ne mooy English speaking bi. Donc tey nag lan lañ am mooy lu aju ci wàllu téléphone bu réer. Ok, yaa for sama téléphone, foruma ko. Ok, my phone is fallen. Sama téléphone wadd na. Sama téléphone dafa wadd. My phone is fallen. Donc ñi koy def ci technique boo xam ne di nga mën a xam baat yee noonu. For, dégg nga, wadd na, yaa ko jël, waatal nem jëloo ko, dégg nga, xoolal ba xam maa ko jëlam de, seetal sama saak, dégg nga, loolu yëpp nan lañ koy waxee ci anglais incha Allah, ci yoon booy xam ne ba léegi mooy tax nga gën a comprendre mooy gën ko gaaw a jàpp. Di la fàttali rek, bu fekkee ne da nga nekk gan ci seen bi te abonné ko, nga abonné. Bu amee importance aussi nga like ko te partage ko ñeneen ñu mën see jëriñu comme ñëpp incha Allah. Ok, where is my phone? Where is Ali? Where is Anta? Where are Ali and Anta? Where are they? Where is he? Where is she? Where mooy ana. Where is my phone? Ana sama téléphone. Ok, ana sama téléphone ba. Where is your brother? Ana sa mbokk bu góor. Where is your father? Ana sa baay. Where is your mother? Ana sa yaay. Ok, where is Anta? Ana Anta. Where is Abdou? Ana Abdou. Where is my bag? Ana sama saak. Boo leen boole muy mbooloo nga ne where are Abdou and Anta and my bag, mooy where are. Ok, where is my phone? Ana sama téléphone ba. Ok, where is your phone? Ana sa téléphone. Léegi kii daa laaj ci téléphone am, am ku ñuy taxawloo, ñu déglu. Hey boy, stop, don't move. Hey boy, stop, don't move. Stop, don't move. Stop talking and start working. Hey, yow taxawal, bul yëngatu. Move mooy yëngu, mooy déplacer. Don't move mooy bul déplacer. Ok, stay there, na nga yem foofu. Don't move, bul déplacer. Stop, don't move, taxawal, bul dem. Ok, stop talking mooy nga bàyyi sa wax ji. Stop talking and start working, te nga tàmbali liggéey bi. Stop talking, start working. Ok, bàyyi wax ji nga tàmbali liggéey bi. Ok, stop doing that, baal di def loolu. Stop smoking, bàyyil tux. What did I do? Ki ñuy taxawloo moom mooy wax. What did I do? What did I do? What did you do? What did they do? What did he do? Man lan laa def? Man mii ngeen di taxawloo, lan laa def? What did I do? Lan laa def? Situation ba mën a toll buñ lay indil problème nga bëgg a laaj nan laa def, danga lan laa def, lu waral lii? What did I do? Ok, man lan laa def? What did I do? Man lan laa def? What did you do? Yow loo def? Ok, ñi ko arrêté na ko. This guy said you picked up his phone. Kii nee na yow yaa for téléphone am. Kii nee na yow yaa for téléphone am. Pick up mooy jëlee ci kaw, jël yóbbu ci kaw, donc mooy for, jël. No, I don't see it. No, I don't see it. No, I don't see it. Déedéet, man gisuma ko. I don't see it. Man gisuma ko. I don't see you. Man gisuma la de. I don't see it. Gisuma ko. I don't see your phone. Gisuma sa téléphone bi. I don't see your father. Gisuma sa baay. I don't see my key. Gisuma sama caabi ji. I don't see her. Gisuma ko moom jigéen. You don't see me. Gisoo ma. You don't know who picked it up. You don't know who picked it up. Maanaam man jëluma ko de. But you don't know who picked it up. Yow xamoo ku ko for. Yow yaa ngi wax man maa ko jël, waaye xamoo ku ko jël de. You don't know who picked it up. Who picked it up. Pick up mooy bu doon ci lekk lu ñuy wax nga jël li ci biir bool bi seppi ko, loolu mooy pick up. Maanaam you pick up the piece of chicken. Yow dagg nga ci lenn ci ginaar gi, loolu mooy pick up. Jël bi nga ko jël noonu, loolu mooy pick up. Donc for tim pick up la. Ba léegi nit dina la wax jël ma, mu ne la "Come and pick me up", kaay nga jël ma, dégg nga, yóbbu ma comme ça marché, dégg nga. I recognize your face. I recognize your face. I recognize your face. Xàmmee naa sa kanam gi. Recognize bokkut ak know. Know mooy xam, recognize mooy xàmmee. Borom téléphone bi nee na "I dropped it, you picked it up." I dropped it. Dropped it. I dropped it. You picked it up. Maa ko waddal, nga for ko. Drop nag moom rek mooy li ñuy wax toq toq ndox, maanaam ndox bu toqi benn toq boobu, loolu mooy drop. Waaye lu rot tim dañuy wax drop. Maanaam comme ma ne "I don't steal", man duma sàcc de, but waaye "don't drop anything in front of me", waaye bul waddal dara sama kanam, dégg. Don't drop anything, ok. The water is dropping mooy ndox maa ngi senn. I dropped it, man maa ko waddal. You picked it up, nga jël ko, ok. You won't say I stole your phone. You want to say that I stole your phone. You want to say that I stole your phone. Danga bëgg a wax ne maa sàcc sa téléphone. Stole mu ngi bàyyi ko ci steal bi firi sàcc. Past bi mooy stole, past bi mooy stolen, ok. You want to say that I stole your phone. Danga bëgg a wax ne man maa sàcc sa téléphone. Déglu bu baax, mooy ci action bi rek ci mooy tax te nga gën ko mën a comprendre. You want to say that, loolu nga bëgg a wax, I stole your phone. Ah, man maa sàcc sa téléphone, ok. Danga bëgg a wax ne man maa jël sa téléphone. You want to say that you are right. Danga bëgg a wax ne yaa am dëgg. You want to say that I'm wrong. Danga bëgg a wax ne man maa amul dëgg. Ok, check out my bag and my pocket. Ki ñuy tuumaal nee na "Check out my bag and my pocket." Waa baax na léegi. Check out my bag and my pocket. Seetal wala seet leen ci sama saak ak sama poos. Check mooy seet, xool ba xam dara nga fi mu dara na fi, lu mooy check, ok. Bu ne the police came and checked out the house. Checked all and ground mooy police ñëw na xool kër gi yépp fépp, ok, lépp la xool. Check out mooy xool, seet ba xam, ok. Check out my bag and my pocket. Xool leen ci sama sac ak sama poos ba xam man maa ko jëlam déet. Check out. Ok, I just wanna check out. Dama bëgg a seetlu rek, seet rek, dégg nga. No, gaa yi na ko "No, we don't check out." No, ñun duñu xool.
Duñu xool lool. We don't check out. I don't check out. You don't check out. Ok, déedéet, duñu ko xool, duñu ko seet. Ok, we don't check out. Check out your account. Your account mooy xoolal sa compte bi. Ok, check out, check out. CH bi ca lañ koy liire, moo tax boo xoolee teach moo fa nekk, watch moo fa nekk, ok, search moo fa nekk. Yooyu yëpp CH bi c nga koy liire. Léegi check out, check out, check out, parce que K bi dafa jàkkaarloog benn voyelle, voyelle boobu dafay flash yu comme check out, check out. Doo wax check out, check out. Ok, we don't check out. Ok, ñi ko arrêté na ko. Can you swear that? Can you swear that? Can you swear that? Can you swear that? I swear. You swear. Ok, can you swear that? Can you swear that? Ndax mën nga koo giñ? Ndax mën nga waat ne jëloo ko? Can you swear that? Booy waat ne I swear, maa ngi koy waat. Ok, I swear mighty God that I don't do that. Ok, can you swear that? Ndax mën nga waat loolu? Ok, stop doing that. Bàyyil def loolu. Stop stealing, bàyyil sàcc. Stop drinking, bàyyil naan. Stop smoking, bàyyil tux. Stop fighting, bàyyil xeex. Stop swearing, bàyyil waat. No, I don't swear for that. I don't swear for that. Swear for that. No, I don't swear for that. No, I don't swear for that. Okay, no, I don't go for that. Déedéet, duma giñ ci loolu, duma giñ ngir loolu. No, déedéet. I don't mooy duma, swear mooy waat, for mooy ngir, that mooy loolu. I don't swear for that. Man duma waat ngir loolu. Ok, no, I don't swear for that. Duma waat ngir loolu. Ok, léegi ñi ko arrêté na ko, tell us where did you drop it? Maanaam di wax ak ki nga wax ne daf ki nga xam ne dafa wax téléphone am dañ ko jël. Ñu ne ko tell us where did you drop it? Ok, tell us where did you drop it? Waaw, wax ñi fan nga ko waddal, maanaam where did you lose it? Foo ko ñàkkee, foo ko waddalee. Tell us where did you drop it? Wax ñi fan nga ko waddale. Ok, tell me mooy wax ma, tell us mooy wax ñu, I tell you mooy ma wax la, wala wax naa la, wala dinaa la wax, wala dama lay wax. Tell them mooy wax leen. Tell them that I'm coming, wax leen maa ngi ñëw. Tell him mooy wax ko moom góor. Tell her mooy bu dee jigéen. Dégg nga, demet ba mu jeex. Don't tell us that, bu ñu wax loolu de. Ok, tell us mooy wax ñu, tell mooy wax. Ok, tell us where, fan mooy fan. Where did you drop it? Fan nga ko waddale? Fan la la wadde? Fan la réere? Ok, where did you lose it? Fan nga ko ñàkkee? Let me verify your pocket. Mbitim beneen baat la bu ma jëfandikoo au lieu de check out, mais benn la. Verify mooy check out rek. Ok, let me verify your pocket. Ok, xaaral ma seet ci sa poche. Let me go, xaaral ma dem. Let me talk to him, xaaral ma wax ak moom. Let me talk to her, xaaral ma wax ak moom bu dee jigéen. Let me try to do that, xaaral ma jéem a def loolu. Ok, let me learn wala let me study my lesson wala let me revise my lesson, xaaral ma jàng samay leçon. Ok, let me listen to him, xaaral ma déglu ko. No, I don't allow you to verify me.
Ok, naa leen wax de ngeen xool sama sac ak sama poche, waaye nag doo leen mooy vérifier moom ba mu mat. No, I don't allow you to verify me. Allow mooy may la nga dem. Bu mu ne, "Do you allow me to go with your girlfriend? Do you allow me to go out with your girlfriend?" Ndax may nga ma ma ànd ak sa gel ñi génn dem doxi? Ha, you may say, "No, Mr. Ba, I don't allow you to go out with my girlfriend." Yeah, okay, no, okay, just a joke. Because I don't pick up the phone. Why the man said that I don't allow you to verify me? Because he said that also because I don't pick up the phone. Okay, I don't pick up the phone. I'm sure that I don't pick up the phone. Ndax man jëluma téléphone bi, ndax man jëluma ko. Manu leen ma vérifier nag ba mu set ndax man jëluma ko. Because I don't pick up the phone. Okay, when you say that something, when you lose something that and you pretending that someone next to you, whether behind or in front of, he or she picked up the phone or the money that you dropped it, it will be difficult for you even to check directly or whether it's right or not. Then we don't let you go away. Then we don't let you go away. Nee na gars yi duñ ko vérifier, gars yi na ko ñu nit we don't let you go anyway, we go away also. Kon duñu la bàyyi nga dem feneen, ngay dem di sori, déedéet. Then we don't let you go away. Go away mooy dem sori, donc fi nga nekkoon duñu la bàyyi ngay dem feneen, ndaxte kii nee na yaa jël téléphone am, yow nga ne jëloo ko te nanga woo ñu vérifier la ba mat. Kon nag we don't let you go out, we don't let you go away, we don't let you go somewhere. The situation is very, very difficult sometimes when someone pretending that you take or pick out his phone. In fact, if that's not the truth, you are allowed to do everything, whether to be verified or to be judged or to be checked out to see whether you picked it or not. Bye bye.